Ngir xeex mbas boobu di coronavirus, Avicenne jàppale na ci waa comité départemental bu Rufisque ci koppar bu toll ci 5 millions ngir taxawu département bu Rufisque yépp.
Tey dañ ñëwoon fii indi suñu participation, mooy un chèque de 5 millions bi ñu jox le comité de lutte contre Covid bi. Lii nag, soutien bi du gulet. En fait, ñun yàgg nañ di liggéey ak mairie bi, notamment avec le maire, monsieur Mar. Dañu yàgg def ay actions dans le cadre de RSE. Tey c'était aussi l'occasion de soutenir toute la population de Rufisque. Lii tamit, c'est juste une participation départementale. On envisage, inchallah, de faire aussi un geste au niveau national.
Serigne Babacar Kane mi di préfet bi mi ngi ñaax entreprise yi ñu dooleel leen ci liggéey bi le, te tamit parents yi di jël seeni responsabilité pour respecter ndogalu jiitu réew mi.
Leen gërëm bu baax, di ko rafetlu bu baax, di wax ni xeex bi nga xam ni moom la ñu nekk nii pour dàq feebaru bi nga xam ni moo dugg ci réew mi, xeex boobu dafa war a doon xeexu ñëpp. Naam, état dugal na ci loxoom bu baax a baax, mais jàpp na ni aussi képp koo xam ni yaa ngi yëngatu ci département bi, war nga see dugal sa loxo, ndax fii ci département bi, kuréel gin fi taxawal pour mu organiser lutte bi, kuréel googu dafa bari ay pàcc yu mu laal. Ndax boo xoolee, am na plan boo xam ni ñoo ngi ko jëmale woon ci waa kër docteur yi, ndax jàpp nañ ni waa kër docteur yi bokk nañ ci cible bi gën a exposé wu, ndax képp ku feebar rek, kër docteur ngay xalaat a dem. Te comme jàngoro bi mën naa nekk ci sa yaram ab diir te doo ko xam, donc boo demee te fekkoo leen ñu jël seen matuwaay, mën nga leen ko wàll. Te su leen ko wàllee, bu waa kër docteur demee ba ñoom nekkatuñu en sécurité, foog naa ni kenn deetul nekkati en sécurité. Moo taxoon ñun suñu priorité moo nekkoon ñu aar waa kër docteur. Yàlla dimbali ñu ba ndimbal yi ñu jot si kanam tuuti, waa kër docteur yi nekk si département bi yëpp, muy les trois districts ak ñaari hôpitaux yi, muy hôpitalu Youssou Mbargane ak hôpitalu Diamniadio, dinañ fi ñëw jël si seen jàppale gi nga xam ni comité départemental bi jàppale na leen. Mais ñu jàpp ni aussi tey am na ay xale yoo xam ne ñoo ngi si mbedd yi, ñu tudd leen ay taalibe, ak ñeneen ñoo xam sax duñu ay taalibe, ñoo ngi si mbedd bi. Ñooñu aussi danoo doon ñoo xam si danoo exposé wu lool. Ñu xalaat depuis bërki démb si benn plan boo xam ni danañ fexe ba taalibe yooyu, ku nekk fa nekk sa daara nga toog fa. Su ko defee, lépp loo xam ne ndimbal la, muy dund, muy lu nu soxla pour seen cet ak leneen, ñu jox leen ko pour ñu mën a toog. Loolu nag mu doon loo xam ni du yomb, ndax si département bi yëpp la, buñ ko xayma xaalis bu takku la. Donc ba tax na aussi ñoo ngi ñaan partenaires yi nga xam ni ñoo ngi ci département bi, comme waa Avicenne, comme li ñu def tey, ñëw dugal ci 5 million, ñu ñaan ñëpp ñu dimbali ñu pour ñu mën a fexe réussir en tout cas xeex boobu nga xam si moom la ñu taxawal ci département bi. Waaw, loolu damay wax rek ni parents yi aussi nanu dimbali nguur gi, parce que am na loo xam ni nguur gi mën na ko, mais jàpp naa aussi ni parents yi war nañu see dugal seen loxo ci sensibilisation bi, aussi waxtaan ak seeni doom, parce que dina jafe pour police wala gendarmerie buntu kër gu nekk ñu teg fa alkaati wala gendarme. Li nu man mooy def ay patrouille. Bu fekkee ni si ginnaaw patrouille bi nag am na ay xale yu génn, foog naa ni parents yi ak waa koñ bi ñoom ñoo war a jël seen matuwaay, wax ak xale yooyu, yee leen pour ñu xam ni lii nga xam ni moom la ñu jël comme mesure, dañ koo jël pour aar xale yi, mais pour aar askanu Sénégal bi yëpp. Donc benn nit rek bu fekkee ne aarul boppam, kenn ñaanu ko Yàlla, mais jàngoro bi bu ko dalee rek mën naa lawaale ba si quartier bi yëpp. Donc nan fexe en tout cas waxtaan ak xale yi, sensibiliser leen, yee leen pour ñu xam ni lii ñu jël comme ay mesures, dañ koo jël pour aar leen, pour aar peuple Sénégal bi yëpp. Mais mu wax ne aussi, même bu fekkee ni parents yi aussi ci li ñu leen di ñaan loolu defuñu si li ñuy xaar si ñoom aussi, ñun dinañ jël suñu matuwaay, ndax mesure bi nga xam ni moom la njiitu réew mi jël, muy fexe ba ku nekk bu guddi jotee nga toog sa kër, ku ko respecté wul, ñun dinañ fexe nga respecté ko. Boo ko respecté wul si nii, di nga ko respecté si naa. Ndax mesure bi nga xam ni moom la njiitu réew mi jël, muy fexe ba ku nekk bu guddi jotee nga toog sa kër, ku ko respecté wul, ñun dinañ fexe nga respecté ko. Boo ko respecté wul si nii, di nga ko respecté si naa.